Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Boucar Ndour, Balla Gaye 2, Tapha Tine.
Waaw, Balla Gaye.
Arbitre bi sifflé na. Lan mooy force et faiblesse des deux lutteurs?
Waaw, force de faiblesse des deux lutteurs, maanaam force Balla Gaye moom maanaam loxo bu diis, mais Balla Gaye nekkul un lutteur boo xamante ni tey dafa aguerri tey ci xeex, mais loxo bi diis na. Te ñeme na xeex. Mais xam nga ñeme xeex ak mën xeex bokkul.
Ñeme xeex ak mën xeex bokkul.
Bokkul, waaw. Balla Gaye 2 ragalul xeex.
Waaw.
Te loxo bi diis na. Moo tax souvent coup bu dalee rek day def impact. Parce que loxo bi diis na.
Mais mënul xeex.
Mais mënul xeex.
Ah.
Mënul xeex parce que Waaw, parce que moom xeexam yëpp li si ëpp mooy maanaam bu ngeen jàppante wala moom mu jàpp.
Mais moom nanguwul loolu.
Moom bu la séqee lay gën a mën a xeex. Lay pomper di dóor ci kaw, di dóor ci suuf. Loolu avantage am la.
Waaw.
Par rapport ak un Tapha Tine boo nga xamante ni ku ne xam na ne tey dafa mën direct. Te boo seetloo tey làmb tey, ñetti coup moo ci am rek.
Waaw.
Crochet, direct ak uppercut. Comprendre nga? Te loolu boo nekkee mbër tey mën direct rek.
Waaw.
Mën nga xeex. Te Tapha Tine Yàlla dafa dogal maanaam mu mën crochet. Ba pare mën uppercut.
Waaw.
Mu nekk ñaari xeex yoo xamante ni te mën na ko. Te bu ko exploité ci combat bi nii te mën na si am dara. Kon Tapha Tine su ma nekkoon moom tey, lépp lu muy liggéey mooy maanaam tey liggéey souplesse ba nga xamante ni tey bu Balla ne bërit, parce que ak lu mën a xew Balla day attaqué Tapha Tine. Bu Balla ne bërit, nga mën a tëb arrière, nga mën a déplacé wu, mën a fente, mën ko dóor, bu ñegee buy ñëwaat di riir si, di la wut si, nga mën di am réflexe, di mën di arrière, di ko jam ay direct, ni mu ko defee woon contre Bombardier, ni mu ko defee woon contre Elton. Yaakaar naa ne bu adéwaatee souplesse boobu noonu ak xeex bu jaar yoon tey, mën na sonal Balla Gaye ci côté xeex.
Seen faiblesse?
Waaw, faiblesse Tapha Tine nag mooy fa bon doon sax faiblesse.
Waaw.
Nga xam ne mbër bu nekk tey am na loo tële.
Waaw.
Boo mën dem da ngay mën a fii am loo tële fii nii tey. Te boo seetloo tey Tapha Tine tey réactivité am tey dafa xaw a yéex.
Waaw.
Dafa xaw a yéex réactivité am. Te souvent aussi sax foo nga touché ko pour mu mën a Xam ne touché nga ko.
génn.
Balaa muy ressaisir tey bay ñëwaat, des fois day jël temps. Te boo nekkee mbër bu gaaw tey mën nga ko sàcc. Boo seetloo tey contre Ama Baldé, ñu mbër yu bëri tey ni ñu koy plaqué noonu la. Dañ koy touché si kaw mu mer ñëw ak arñe, nga wàcc suuf jot la ko moom plaqué ko. Te souvent mbër buy ñëw daw di la wut si day oyof, parce que mbër bu nekkee en mouvement rek day oyof. Waaw.
Ah Mass, lan mooy force ñaari mbër yi?
Non, force ñaari mbër yi moom xam naa ne du ma si sori ndax xam naa sama xam-xam si làmb bëriwul.
Ah non.
En tout cas En tout cas Balla mbër la boo xam si ne nii moom dafa am gëm-gëm.
nanguwuma loolu.
Te gëm-gëm boobu noonu tey bokk na ci li nga xam ne tey moo ko andi fu mu agsi nii ci làmb. Muy mbër boo xam ne moom gëm na ne képp ko taxaw ci kanamam boor bi sifflé daf la fi war a fekk jëlee duma la daan la.
Waaw.
Moom loolu gëm-gëmam la, lu si gëm la. Tey mu innové ci làmb lu bëree bëri, ndax bëree mbër na ko tant de minutes laa la may, dama lay duma, dama lay daan. Donc mu ñëw Yàlla defal ko si ay ndam mu prouvé ko. Donc mbër la boo xam si ni macha Allah am na fu mu yóbbu làmb baax a baax. Waaye ki mu dajale donc dafay ndaanaan muy Tapha Bawal yaakaar ci moom.
Waaw, force mooy lan la Balla gën a mëne?
Balla, non, Balla xam nga Balla xeex bi moom comme ne wax xeex moom wut bunt rek ndax dafa mën a bëre.
Waaw.
Donc Balla bëri lañ ko xamee te bëri la daane ñëpp.
Waaw.
Kaawam ci làmb bëriwut, yaakaar naa benn kaaw bu dee kii su passe contre Papa Sow. À part loolu yeneen combat yëpp donc dafay bëri bi mu mën a def loo mën a dégg bu dee daan ci bëri lay jeexee. Donc Balla bëri lañ ko xamee.
Waaw.
Donc Tapha li nga xam ne moom mooy fooram mooy xeex bi. Jàpp la dóor lay uppercut. Tapha moom loo mën a dégg moom bu la koree ba uppercut la.
Waaw.
Moom foo tëdd rek ngay xool.
Foo tëdd ngay xool.
Waaw, foo tëdd ngay xool. Donc kenn ku nekk am nga avantage. Mooy Balla bëri bi.
Waaw.
Avantage am Tapha Tine nag dañuy daa leen gis da lay uppercut en même temps bëri bi it maanaam forme la ndax gis nañ ko fi mu mbot.
Waaw.
Gis nañ ko fi mu daan ay xeetu jël yu bëree bëree bëri macha Allah.
Dëgg la.
Dafay plaqué, dafay mbot. Donc combat la boo xam si ne ñoom ñaar
Lan mooy faiblesse su ba Balla Gaye 2? Lan la mënewul faiblesse am?
Non, Balla moom pour nga ne mënewul dara ci làmb bëriwul. Waaw, Balla est-ce que am na faiblesse ci làmb? Waaw.
Yow gisoo faiblesse am?
Non, gisuma faiblesse am wax dëgg Yàlla. Man li ma gëm mooy parce que xam nga nit bu amee gëm-gëm, faiblesse am du yomb. Tey Balla combat yim ñàkk sax maam ñàkk ko si ak cuune. Day ñëw dëggal boppam.
Waaw.
Ñëw maam tey su ma doon wax faiblesse am, maam dëggal gi mu dëggal boppam, mën naa ko jàppee faiblesse, parce que du combat yëpp ngay dëggal sa bopp. Parce que du sport de combat, du combat yëpp ngay ñëw rek aborder ko ni kii damaa war a taxaw. Am na yoo xam il faut nga déplacer wu def ay affaire nangam, mais Balla moom mënul négocier combat. Moom li mu gëm mooy bu arbitre bi sifflé ak koo mën a doon day ñëw dal sa kaw, làmb ji jeex.
Lan mooy faiblesse su Tapha Tine moom? Tapha Tine lan la tële moom?
Tapha dafay yéex a dugg si combat rek des fois. Maam dafay yéex a dafay maam saa yu dugg si combat bi day fekk jekku nañ ko, muy doog a réagir. Donc tey boo xoolee ba ci face to face yi, chaque jour Balla Gaye moo ko jiital. Maanaam chaque jour moom position défensive lay nekk. Te alors que man dama gis ne ba Tapha Tine buy bëree Balla Gaye daf chaque jour dafa war a fexe ba nekk position attaque. Mooy ci face to face yeeg, ci bëre beeg. C'est-à-dire wurul taxaw combat bi, wurul taxaw sax xaar Balla Gaye du jóg. C'est-à-dire que balaa Balla Gaye du jóg, Tapha Tine dafa war a jóg.
moom mu jóg. Wóor.
Parce que non, li mu bàyyi Balla Gaye muy diriger dafa bëri. C'est-à-dire que face to face yi chaque jour Tapha Tine position défensive rek lay nekk. Balla mooy wax muy tontu, Balla mooy wax muy tontu. Combat bi jot a passé. Chaque jour Balla, boo xoolee Balla moo dox si kawam mu arrière, te arrière boobu noonu jàpp naa ne combat bi le 21 Tapha Tine arbitre bi sifflé na. Tapha Tine teg na benn passe ginnaaw. Mooy man moom su ma tegoon sama xaalis ci Tapha Tine dinaa ko teggi ma. Waaw.
Bu kii El Amin.
Waaw, bon, man li ma jàpp rek moom mooy force Balla Gaye mooy faiblesse su Tapha Tine.
Force Balla mooy faiblesse su Tapha Tine.
Waaw, parce que Balla Gaye force am mooy bu arbitre sifflé mu dox sa kaw, malmené la, agressé la. Loolu mooy force am, maanaam ci début dafa mën début combat. Bu arbitre sifflé, Balla Gaye dafa mën bu arbitre sifflé mu cadré adversaire am, agressé la, dox sa kaw, liggéey li muy liggéey ak yow. Looloo tax sax combat am yu bëri du duré. Loolu mooy faiblesse su Tapha Tine. Tapha Tine boo xoolee balaa muy dugg ci combat foog combat bi yàgg, maanaam début combat. Tapha Tine Mënewu ko.
mënewu ko.
Te loolu force Balla Gaye la, maanaam bu arbitre sifflé rek Balla bu la xasee ba cadré ba maîtriser la ba agressé la. Loolu force am la.
Balla day lire adversaire.
Bu ñu taxawee rek da lay liir. Te loolu ci début combat bi rek. Force Balla Gaye mooy mu teel a ñëw agressé adversaire am. Te loolu faiblesse su Tapha Tine la. Mooy Tapha Tine il faut que combat bi tirer en longueur.
Te moom agression buy ànd ak dóor la.
Day ñëw agressé la pour am lu mu bëgg, yeggali ay def ay action am.
Dëgg la.
Te loolu te Tapha Tine moom mi ngi à l'aise bu combat bi jëlee en tiré en longueur. Maanaam ñu war fa nekk di benn benn léewtoo.
Di waaj lu bari.
di Waaj lu bëri, Tapha Tine ci lay commencé nag di nekk. Tandis que Balla Gaye bu arbitre sifflé rek, mi ngi sa kaw. Te bu nekkee sa kaw, loolu force am la.
Mi ngi sa kaw. Dëgg la.
Loolu mooy force Balla Gaye, te loolu faiblesse su Tapha Tine la. Mais dafa am beneen affaire boo xamante ne nii itam force Tapha Tine la, mu nekk faiblesse su Balla Gaye. Mooy bu fekkee combat bi dafa durer en longueur et que mu nekk un combat bagarreur boo xamante ni bu méttee métti la. Loolu force Tapha Tine la.
Force Tapha Tine la.
Balla Gaye moom loolu faiblesse am la, parce que dañuy gis ne combat am yu bëri moom da lay bëgg ñëw abrégé combat bi. Te Tapha Tine moom combat yu bëri moom c'est le contraire.
C'est le contraire.
Moom day bëgg ngeen xaw ma nu ñu koy waxee cons combat bi day bëgg en fait mu nekk combat boo xam ne dañuy jaayan xeex xeex bu metti, combat bi yàgg.
Dëgg la.
Après des fois mu am ci ndam, des fois par avertissement wala par décision médicale. Donc man loolu laa gis daal.
Loolu Kii mooy
Kii lii mooy force am. Li nekk force kii mooy faiblesse su keneen ki. Li nekk faiblesse su keneen ki mooy force keneen ki.
Maguette, la mooy force ñaari mbëri, force Balla Gaye 2, yoo xam nga Balla.
Waaw, Balla moom force am ñun ñëpp xam nañ ko. Parce que moom du mbër buy déglu.
Du mbër buy déglu.
Waaw, du mbër buy déglu. Te làmb ji laajul déglu.
Moom ak Tapha laajul déglu.
Non, laajul déglu, laajul may distance. Waaw, làmb ji làmb seer la, dox sa kawam, tànk bu mu teg nga teg fa tànk.
Loolu wóor na si Tapha.
Non, loolu mooy làmb ji, parce que booy bëree taay bu gudd, da nga koy seere nga jege ko. Maanaam bu départ di dóor sax du am impact. Mais su mbër boo leen amante distance, bokkoo leen taay, soo leen dóorantee kuy du bokk. Waaw. Waaw, man su Balla Gaye su premier combat bi nu mu bëree loolu lay bëree, bu mu ci yokk, bu mu ci wàññi.
Mu ci wàññi.
Waaw.
Arbitre sifflé mu doxaat ci kaw.
Mu dox ci kawam. Bu di dóoree gauche mu tegal ko gauche droite. Dóor ko gauche droite. Su dóoree gauche mu tegal ko gauche droite, moytu kor bi. Loolu mooy làmb ji.
Mooy làmb ji.
Waaw.
Kon yow digaloo Balla Gaye mu jàppante ak Tapha Tine?
Non, digg naa mu jàppante, bu jàppante bëree digg naa ko, mais bu ci xeex bi dafa am Tapha Tine dafa am maninam kor, am arrêt gauche. Loolu arrêt gauche soo léewtoo taxawanteeg moom nag benn benn arrêt gauche boobu daf lay dal parce que daf ko mëne. Mais su fekkee da nga ko seere, Tapha Tine bu jànnaxee du bëre.
Bu jànnaxee du bëre.
Waaw, bu jànnaxee du bëre. Waaw, parce que dafa yéex a am réaction. Fay daf ko am. Ngay dugg si garde dóor ko bay génn muy doog a fay.
Léegi lan mooy fort Tapha?
Waaw, Tapha Tine dafa am corps.
Corps.
Waaw, Tapha Tine boo doon bu nekkoon oto. Oto la boo xamante ni voyage bi lu mu gën a sori mu gën a nekk. Ay organam di gën a tegu ci tali bi. Koo xamante ni combat bu diiree man bëgguma. Waaw, Tapha Tine balaa réaction war nga ko daan, balaa xalaat, balaa nekk si làmb ji war nga ko daan, te day yéex a nekk si làmb.
Day yéex a nekk si làmb.
Waaw. Te en même temps, te en même temps Tapha Tine fitu céeli mi ngi jël fitu cuuc ca ba muy xale.
Boucar de
Tapha Tine moom ñemewul baal. Su fekkee ku xam làmb nag laay wax. Ak ku xam Tapha Tine, boo xoolee moom mi ngi gën a di commencé di trembler si combat bi.
Fan nga teg ne Tapha Tine ñemewul Balla?
Non, Tapha Tine ñemewul Balla. Boo xoolee seen Waaw, ci seen communication ak ci seen bëre.
Maanaam ci lan nga ko jàngat?
Tapha Tine, Balla Gaye bi muy daan Tapha Tine Assane Diouf, man maa ngi fa. Boobu ci lese bi laa bëre. Maa may kii commissaire. Mais Tapha Tine mooy ñemewul Balla. Billaay wallaay.
Da nga jàpp ne maanaam Psychologiquement Balla daf ko.
Non, ñemewu ko. Non, su ko xam làmb laa lay wax, soo xoolee Tapha Tine ak Balla Gaye bu ñu taxawee da ngay xam, boo xamee mbër da ngay xam mbër mu nekk ak mbër mu nekkul. Tapha Tine suy wax ak Balla da ngay xam ni nekkul. Bu dee sport, bu dee mbër nga.
Te loolu yow da nga yaakaar day feeñ ci biir géew bi?
Loolu day feeñ ci géew bi, xaaral ba ñu bëree nga xool. Suñu bëree ba pare
Tapha nag kersa gi daa bëri de, Tapha dafa bëri kersa de, dafa bëri kersa de.
Billaay, kersa boobu nag baaxul. Balla booy bëreeg moom kersa Balla booy bëreeg moom kersa ak lépp ngay ëmb teg na la.
Tapha ku bëri kersa.
Pourtant Bombardier bi muy bëreeg Balla Gaye gis nañ ko, il était calme. Xam nga ñëw na Balla di def show, mu calme, mu dal rek, te pourtant am na ci ndam.
Déedéet, Mais biñ dajee si géew bi nag.
Mais parce que Balla aussi il est à l'aise tey ci côté communication, côté face to face, show.
Show. Waaw.
Avantage am la.
Waaw, ñaari parole.
Souvent daf la siy déstabiliser, souvent tey daf la si xam nga tey làmb tey sport de combat la, waaye aussi day laaj stratégie, day laaj Maguette Seck bi boo xamante ne tey dafa nerveux, maanaam ku yomba mer la wala ku yomba énervé la, da nga koy cuqu wax ko loo xamante ni tey moom day ñëwee mer. Mbër yu bëri nag loolu moo leen yàqal. Kii bàyyi ba arbitre siffle rek.
Baal bi soo déggee
Kii bàyyi ba arbitre siffle rek. Su ko defee nag yow arjo boobu wala ranking boobu boo ko demaale ci combat bi dañ leen nax facilement daan la. Mbër yu bëri loolu moo leen
Soo déggee moom ni muy communiquer ak Balla da ngay xam ne communiquer cuune la, parce que Balla chaque jour day dox si maayinam. Waaw, par exemple moom bu yow wax rek nga mën, yow lii làmb bu wax jotee da ngeen wax, su bëri jotee ngeen bëri. Làmb ñaar làmb wax. Waxukaay ba bëre bëre kaay ba.
Yoo xam nañ ne Balla nga àndal, nan nga gisee Tapha Tine seen adversaire?
Non, Tapha Tine mi ngi si état. Mais Balla man damaa gën a ñemewaat Balla. Première jàkkaarloo ak Balla bi ça fait deux. Balla bëgg na combat bi. Man Balla xaw ma lu mu bëggul. Balla lu mu bëgg moom man mën naa ci ànd ak moom dem ba jeex. Parce que ñun Père Balla dafa def si ñun jom boobu. Waaw, dafa am jom boo xamante ni dafa nekk si ñun. Ñun bi ñuy bëree nekk xale dañ doon ñëw si mbapat di nelaw. Ba mu war a bëre ñu fëgg ñun jugal bëre. Ñu dem bëre daan.
Dëgg la.
Waaw, bëre Balla Gaye boo xam la laa koy tiital. Mu bañ a nekk si dara. Mais Balla Gaye su nekkee si tuuti amul ku ma koy tiital. Parce que ñun surtout mbër moo nekk si ñun. Waaw, ñun boo xoolee école de lutte Balla Gaye, soo xoolee bu ñuy bëree, da ngay xool, soo xoolee ndoxtu bëre yi ñu yor, ñu ko yor bëriwul.
Mais physiquement jàpp nga ne Balla Gaye pare na physiquement?
Yow xam nga lu may Non, Balla Gaye pare na. Balla Gaye musul bëggee nii combat. Koo xamante ni balaa nit ñi jug entraînement yaay jug woo ñëpp. Kooku Balla am na mbër yoo xam duñ ko daan te yàlla buñ ko daan. Tapha Tine warul daan Balla, su daanee Balla fa la Balla jëm. Ak ñun ñi nga xamante ni Balla nekk suñu tiitar, nekk géejawaay, nekk suñu tête de file, ñun ku ci nekk làmb ji war naa am lu mu la jaral. Voilà.
Yow gis nga ak Balla?
Kan Balla? Waaw, gisante nañu wax.
Contact ngeen, laalante ngeen?
Waaw, Balla waaw am na doole trop, macha Allah. Yàlla na yokku nag.
Dafa andi doole.
Waaw, dafa indi donc moo tax ñun sañ a wax, mais Balla bu nekkul si dara man du ma wax.
Da nga musoon toog fii musoo gëm ne Boy Niang dina daan Balla Gaye 2?
Non, man Balla Boy Niang musuma bëgg Balla Gaye bëri ak moom. Parce que warul bëri ak moom.
Ah, musoo bëgg mu bëri.
Balla Gaye warul bëri ak Boy Niang.
Waaw.
Mais Balla Gaye xam naa bëgg làmb neex ak am fu mu bëgg, comme ni Modou Lo def nii rek, loolu la bëggoon def.
Waaw.
Moo tax mu jël ko. Waaw, mais Balla si warul bëre ak Boy Niang bu dee logique. Waru woon bëre ak Boy Niang jamono jooju. Waaw.
Mais jamono ji ñëpp gis nañ sa mbër moom nekkul à 100%. Défaite si Bombardier, daan Gris Bordeaux, Boy Niang ñëw daan ko. Te ñi mu bëreel kii moo leen gën a long, moo leen gën a laal.
Waaw, mais bokkul.
Bokkuñu.
Mais bokkul. Per ñi bokk dafa am ñaari façon mbër yu am.
Waaw.
Mbër boo bokkal génération ak ku la génération mun raw. Loolu dafa bo sport, il faut que nit gis nga mbër du màgget. Mbër da ngay bëgg bis wala nga ñàkk bëgg bis. Loolu moom moo si am. Mais mbër mu mag bis bu mu bëgg du ko perte.
Pour ma xamal la, pour nga xam.
Mais Tapha Tine tamit ba mbës.
Waaw.
Mbër mag moom tam bëgg.
Waaw, moo tax man la ñaar ñooñu. Comme par exemple tey jii ñaar ñooñu dañoo bokk génération. Bëree noonu ba pare. Defandoo lépp. Balla Gaye, Tapha Tine, Modou Lo, ñooñu ñoo bokk génération, ñoo xamante. Ñooñu dañoo xamante. Waaw, Balla Gaye soo gisee muy bëreeg Eumeu Sène di ci am ay jafe-jafe. Balla Gaye xamul Eumeu Sène.
Te Eumeu Sène xam na ko.
Te Eumeu Sène dafa xam Balla Gaye. Modou Lo dafa xam Eumeu Sène ndax Dolf ay Xaadim Gadiaga ñoo ñëpp Pikine lañ jàngee bëre. Dañoo xam Eumeu Sène. Moo tax làmb il faut que boo xamul mbër, il faut nga ànd ak ku xam mbër. Waaw, wala ngay fréquenté ak mbër mu xam mbër boobu. Waaw, moo tax ñoom seen bëre bokk mu Eumeu Sène xoolal Tapha Tine lu mu aay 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 suy bëreeg Balla Gaye del xool cuuna lay doon. Parce que da koy sóoraale loolu.
Ñu jàppoon ne kii waa ji changé na si ñi 11 at yi.
Changé lan? Tapha Tine dafa yéex.
Dem na Côte d'Ivoire waajal.
Non, dafa yéex.
Préparé.
Tapha Tine dafa yéex.
Non, xam nga man li may bañ.
Yéex de.
Xam nga tey jàpp mbër, un adversaire de la trempe de Tapha Tine. Eric Favre na si ginnaawam. Ñu xam li ko làmb jaral. Ngeen koy xeeb nii, di ko minimiser nii, di ko xeebal Balla Gaye. C'est ça le problème des Sénégalais. Gis nga Balla Gaye tey, pour man tey waroo leen ko yërëm wala am ci moom complexe ba du ngeen ko ne am na combat.
Am na combat.
Balla Gaye am na combat, ku ko waxul ne am na combat yaa ngi koy nax.
Loolu jëru wax.
Tapha Tine tey dafa am lu bëri lu mu téye ci xolam yoo xamante ni mënul sax wax di ko expliquer. Tapha Tine boo seetloo bu Balla di wax muy réservé parce que am na lu mu téye ci xolam. Am na lu ko métti.
Ak yuuxu ba.
Parce que combat royal bi moo ko waroon bëre. Muy jàpp ne dañ ko court-circuité, dañ ko minimiser kii demee noonu tey. Balla Gaye nar a nekk défense diggante ma combat royal. Kon Tapha Tine tey. Lii waa ji waxoon fi barki démb rek ne Combat de sa vie la.
Combat de sa vie.
Kon kooku tey kuy gëmloo Balla Gaye que na da nga ñëw jàpp Tapha Tine taxañ grand yéen a ngi nax Balla Gaye.
Mais
Non, man waxuma loolu. Sama produit man li ma yor laa la wax.
Waaw.
Non, dama la Balla Gaye 2. Su nekkee si dara tiitalu ma ko kenn. Te loolu c'est normal.
Te instant bi yow da nga jàpp ne mu ngi si
Waaw, te Balla Gaye man li ma gis mi ngi si dara. C'est que sport Waaw, sport xam nga sport.
Maanaam ci état de forme.
Tiitaloo ko Tapha Tine.
Xam nga sport tey man xam nga nan laay demee ci sport. Soo ma laayoon ci Modou Lo lu ma xam laay wax, soo ma laayee si Balla Gaye lu ma xam laay wax. Balla Gaye nag suñ sañoon mooy daan. Mais tey jii bu nekkul woon ci forme boo xamante ni war na mën a daan Tapha Tine, man du ma fi nekk di théorie kenn wala may pratiquer kenn. Damay wax rek combat la que Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam, mais Balla Gaye mi ngi chaque jour mi ngi ci nekk ci lu koy may ci lu koy may ndam. Doo ànd ak sa mbër nag di wax diwoo ko mën. Xam kan moo koy def?
Déedéet.
Te Tapha Tine ak Balla Gaye gis nga fi ñu jaar. Làmb ju njëkk moo amoon na moo gënoon ëpp ampleur bii. Te teewul ba Balla Gaye daf ko daan. Waaw, Tapha Tine nag yàlla na ko Balla Gaye daan, ñun loolu la ñuy ñaan. Noonu la fa demee rek.
Donc Waaw.
Maguette. Xam nga combat bu njëkk bi ak bii li tax mu am différence mooy ci diggante bii li ci jaar dafa bëri. Balla Gaye ñi ko daan ñëpp, Tapha Tine dafa ñëw daan leen ci saison bi ñu génn nii.
Waaw, da leen daan bañ daan.
Voilà.
Bañ tëdd.
Waaw, mais c'est-à-dire que tey.
Non, daan moom daan na rek.
Waaw, déedéet, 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 da leen daan bañ tëdd laa.
Déedéet, daan leen bañ tëdd.
Ah non, dama lay wax.
Maguette Seck.
Mais moom lañ jox victoire.
Maguette Seck.
Waaw.
C'est-à-dire que tey victoire noo ko amee baax na. Donc il se fait que CNG boo fa demee ci PV yi, Maguette Seck moo am ndam par décision arbitre wala nang nu mu ko ma amee baax na. C'est-à-dire que victoire victoire la. Trois points yi moo am solo. Comprendre nga? Tey bu fekkee ne tey Tapha Tine, Balla Gaye ñi ko daan, Tapha Tine dafa ñëw daan leen.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca ñu dem ci combat bi diggante Zarko Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door door door, wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.